Tontoo woon ne ko pourtant bi nga fi amee problème, ñoom nga woo sa kër di la leer, di leen leeral sa feebar bu la daloon. Kon tey bu jamono neexee, mën nga leen bañ a rendre compte. Mu wëlbati ko, continuer di acharné wu seen kaw. Yenn homme politique yi nag ki lañ jóg ne ko ah du nii. Mooy bu ngeen gisee Thierno Alassane Sall njëkkoon na def poste. Ñii ñëpp njëkkoon nañoo def lu mel ne avertissement. Sonko gën a continuer waat di insister. Fa la état de grâce bi yàqoo. Ñeneen ñi nag commencé génn di ko fàttali ne comme buggul état de grâce, nañ ko fàttali mu waxoon: bu ngeen ma falee fii ak 2 mois, dinaa wàññi ceeb, dinañ wàññi diwlin, location, courant, ndox. Nii la ko waxee woon. Nit ñi commencé di ko fàttali. Ji biir fàttali yooyu tamit ba loolu du opposé, loolu fàttali la. Fàttali yooyu déranger ko, mu woote waat place de l'Obélisque, fii bokk Grand Théâtre, defaat la même chose, gën a def lu gën a yéegal niveau bi sax ci harcèlement yi muy def. Gars yi tamit gën a yéegal niveau bi, parce que gars yi ci Sonko la ñuy topp. C'est-à-dire bu tegee acte ñu tontu ko, bu tegee acte ñu tontu ko. Bi mu demee nag ba yëf yi gën a jege ak ay ñooñam di jóg di acharné wu ci nit ñi, nit ñi tamit jóg def réplique ci kawam. Waaye sortie bi mu mujjee bi Bassirou Diomaye Faye def dafa garaaw, maanaam dafa def ci wax yu garaaw a garaaw yoo xam ne boo ko waxoon Amérique da nga démissionné.
Comme lan?
Mooy c'est-à-dire que sëñ Saliou yeewu, ma yeewu bisub dimanche, ñu dem fal ay député, fal leen, jox leen immunité parlementaire, di leen fay salaire, ñu teewal ñu ca pencum ndaw réew ma. Président bi mu ne ñoom buñ defee beneen, mën nañ def beneen sélection bu gën a compétence boobu wala gën a légitime biñ tànn ñun sénégalais yi. Dafa garaaw, ndax moom dafa waatoon ne dinaa respecter constitution bi. Léegi maanaam constitution bi moo ñu may ñun ñu tànn ay représentants. Moom constitution bi may ko mu tànn, da koo may mu nommé, waaye may ko mu tànn ay niw ne leen dem leen assemblée toogal ma fa. Ñun ñooy décider loolu. Léegi suñu décision bi ñu jël, moom nee na ñoom ñaar ñooñu bu ñu defee seen décision, ma tuddee ko mel ne équipe nawetaan buy def sélection, mais boobu mooy gën suñu sélection bi. Booy day wax ju garaaw a garaaw.
Très bien.
Boo ko waxee ci réew bu mel ne Amérique wala yeneen réew yi, non, faaw bala nga ciy génn dina nekk problème. Mais Sénégal nag, li may wax naan réew lañ yor de, mais réew bi xaw na des. Léegi nag ñenn ñi jug di ko tontu, dañ ko tontu ci yooyu mu wax bari, boole ci bi muy convoqué la presse. Dafa am presse yoo xam ne dañ leen doon xaar, gis ay journalistes yoo xam ne dañ leen doon xaar pour ñu ñëw. Am na ñu dem, moom moo leen invité pour ñu ñëw. Léegi ña dem am question yu ñu doon xaar pour ñu mu laaj ko, question yu bari dégguñu ko. Dafa bari question yoo xam ne dégguñu ko, parce que ñoom seen programme, seen procès bi ñu indi woon, ñu bari dañoo bëgg a soxla xam fan la. Man dem naa ba naan leen ban librairie moo koy jaay sax, wala ci ban site la nekk, nit ñi mën faa dem gëstu ko. Programme yi ñu ci waxoon muy appel à candidature, gisuñu ko, ñu waroon ko koo laaj. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, loolu la waxoon. Enquête de moralité, yooyu yëpp waxoon nañ ko, mais yooyu journaliste dañ ko waroon a laaj ba xam da koo def te ñun yëguñu ko, soit defu ko. Mais question yooyu dégguñu ko fa. Franc CFA bii ñu waxoon ne dañ ciy génn, question yooyu dañ ko doon xaar, gisuñu ko. Ndaw ñi nga xam ne dañ waxoon dañ leen di wutalum xëy, te boobu ba léegi wax dëgg Yàlla nag gisuñu fi xëy mu bees. Léegi ñu koy laaj ak ni déguerpissement yi ministre de l'Intérieur naan moom la, maire yi naan du ñoom. Léegi sénégalais yi war a xam kan la, parce que loolu problème ba mu ngi am ba tey. Léegi ñii ñi déguerpir dañuy wëlbatiku di xeex ak ñi leen déguerpir, parce que boo waxee ñu ne Sonko moo wax nañ ko arrêté, ñii ne Sonko waxu ko, ñii ne Sonko yëgu ko. Problème bi nekk ci bopp nit ñi, te mënoo wër sénégalais bu ne nga yëgal ko. Problème yooyu yëpp nga koy xaar. Bougane def sortie ba wax ci Bassirou Diomaye Faye bu jóg gowaat nag. Li ma wax mën nga nag ne Bougane Gueye dañuy dugg ci yeneen vie, mais la mu wax doone du dëgg, ndax dafa ànd ak ay preuve. Mu ne nangam am na, nangam a ngi nii, nangam a ngi nii, muy lu leer, kenn gisuma kenn ku ko mën a weddi. Au lieu que ñoom ñu répondre sortie Bougane ci wax ko li nga wax amul, indi yeneen chiffre, mais dañuy dem ci la personne, te loolu du politique. Beneen bi ci topp, Thierno Alas kii tamit génn, nu mu tuddati sax, Thierno Bocoum génn def comme Bougane. Li mu wax mooy ñii li ñu diggee woon ak yi ñuy def, mais ba tey dégguma ko ko tontu ci xam-xam ak li nga wax amul, mais da nga koy tontu ci harcelé wu ci kawam ak di ko diaboliser ak di ko wax.
Très bien.
Léegi nag bi ci gën a garaaw mooy Mimi Touré moom tamit génn, koo xam ne yow ànd nga ak régime 11 ans yu mat sëkk, lu ci baax ak lu ci bon ci nga bokk, mais yow nga génn. Te Mimi Touré bu nekkoon présidente Assemblée nationale doo wax nañ ko tas, mais nekku ko. Mais nag li sëriñ bi wax, li sëñ Saliou wax léegi dëgg la, maanaam ñi ngi nommé politique la, mën na nekk day yëglu, mën na nekk tamit day, en tout cas daal politique la, parce que nomination yi léegi mu jeex te gaa yaa ngi dem. Léegi problème day daal di am, parce que xamuñu day wut poste, Xamuñu. Moo tax ñu war ñoo xam Mimi ban tànk la taxawee. Parce que mënoo fee nekk démb Macky Sall lépp def lépp a baax. Jox ñu bilan Macky Sall bu ñu ko xamee Mimi moo tax. Am na benn vidéo bi mu defoon jam ñaajo.
Est-ce que bëggul nekk tête de liste bu ñu tasee Assemblée nationale mu dem?
Yooyu yëpp mu ngi ca, parce que nag gis nañ gars yi ku coow 2 fan, bu ñetteelu fan ñu yóbbu la Màkka wala ñu nome la. Da ngay coow rek. Boo coowee. Gis nga Karim bi mu génnee temps yi coow seen naa ko Màkka. Daam ñoom biñ coowee nommé nañ leen. Ku coow di nga am dara. Léegi mu ne xaaral ma coow. Comme coow laa, mais coow li fi mu ko coowee moo baaxul, parce que day défendre ñu naqaree défendre. Parce que man damay wax ne ñii ñu fal duñ ay républicain, c'est-à-dire xamuñu république. République daa am nu muy doxee. Gis nga booy xeex politique ba jot li ngay xeex, waratoo xeex. Parce que day mel ne dañ laa dénk ay nen nga ëmb ko war a xeex. Parce que c'est-à-dire que ñoom xeex arrangé wu leen.
Soo moytu mu toj.
Voilà, xam nga booy xeex di yor ay nen, xeex bi du neex ni nga ko war a xeexee. Mais fi mu ne nii ñi jàkkaarool yoruñu dara, dénkuñu leen dara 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 dara. Léegi nag ñoom li leen war mooy, donte nag li ñu waxoon moom munuñu ko, ñu Sénégalais yépp xam nañ ne li ñu waxoon munuñu ko. Léegi nag li leen waroon mooy jéem a trouver stratégie boo xam ne dinañ fexe ba neutraliser nit ñi. C'est-à-dire ubbi beneen communication bu bees.
D'accord.
Changer ni ñu doon defee, mais yow mënoo toog nekkoo ci dëgg ba pare di insister. Ba pare li ci gën a garaaw mooy dañ bëgguñu kenn wax. Looloo ci gën a danger bi nag mooy lan? Duñ bàyyi nit ñi ñu wax. Journaux boo bindee ñu yebal seeni gone yekk la lu mel ne xam te boole seeni nomination.
Est-ce que loolu lu mën a nekk la ci dëkk boo xamante ne dëkku démocratie la? On a élu un président démocratiquement, ñu gis ko ku ci nekk am nga pàcc ci réew mi, am na loo xamante ne gis-gis la loo mën a waxee. Est-ce que mën nañu fexe ba nit ñi duñu poser seeni ay questions, nit ñi duñu wax bu fekkee état def na loo xamante ne peut-être que nit ñi jàpp nañ ni li mu def du yoon?
Mais boo xoolee boroom xam-xam yu bari noppi nañ. Parce que am na ñoo xam ne nag ay boroomi xam-xam lañ, am nañ fit, faale wuñ dara, dañuy wax. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko xaawi seen sutura. Gisoo situation politique bi, gisoo kilifa diine yu bari nañ ci reculer. Parce que seeni ñenn ñi seeni jege ñaa lay wax bàyyil. Nga reculer. Yow ñemeetoo ña maanaam dalal ëpp maanaam ñii di opposé nguur ku ci sëriñ dalaloon ñaanal ko, bu ñibbee boo demee ci réseaux sociaux yi da ngay dar sa gémmiñ. Nommé nañ fi nit. 2 jours lañ ci teg ñu dindi nomination ba ne ko démissionnel. Ndax lan? Xale yee harcelé wu ci kaw ni kii bokkutoon ci xeex bi, waruñu koo nommé. Te nguur di doxee noonu, état du doxee noonu.
Très bien.
État comme am compétence la xam. Xamul kii moo doon xeex, xamul kii moo doon xuloo. Loolu du mbiru état.
C'est vrai.
Léegi nag damay àbb benn baat fi may jeexale fi Cheikh Yérim waxoon. Cheikh Yérim da ne woon manteau bi ñuy solo chef de l'état jotul Ousmane Sonko. Mais baat boobu plus que ñuy dem dama koy gën a xam. Parce que un homme de d'état, un homme de détail ak homme d'état du benn. Homme d'état ak homme de détail du benn. Pour nga bëgg a nekk homme d'état da ngay bàyyi ay détails. Da ngay jiitu nekk njiit, ñuy dóor sa kaw nga sëgg muñ. Bu xoolal xam ne yow yaa war a defar. Mais bu fekkee yow njiit nga, ku la dóor nga gestu fayu, ku la dóor nga gestu fayu, mais yow li doo liggéey.
Très bien.
Li kii site africain boobu bindoon, nu mu tudd sax, Afrique confidentielle, ne Ousmane daa am jot xamutub liggéey. Moo tax fu nit waxee mu tontu la, fu nit dugg mu dugg fa.